Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Damaan mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yéen comme niñ koy defee rek ci biir Xumbuté Dagan officiel. Ku ñu bëgg a topp rek, dangay abonné ci page YouTube bi, Xumbuté Dagan officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Ñu ngi bëggee ñëpp, di ziyaar ñëpp. Tey dañuy ñëwaat ci suñu beneen tomb waxtaan ñun di toppoon ci xadis bi weesu rek, macha Allah, ci lañ jëm, muy xadis bu am solo boobu nga xam ne ni Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko mu ne: xayru nisaa illati iza nazartaha sarratka, wa iza amartaha ataatka, wa in xibta anha hafizatka nafsaha wa maaluka, wa in aqsamta ilayha abaratka. Jotoon nañoo gis premier point bi mooy lan? Mooy jigéen bi gën ci jigéen ñi, boo ko xoolee rek daal di bég, bu ko boroom këram xoolee daal di bég, waaye bu ko digalee mu daal di def. Tey ci deuxième point bi la ñuy ñëw, mu xaw a compliqué nag tuuti, mu xaw a compliqué. Ndax lan? Xale yi léegi, sama genre gi, xale yi léegi dañoo dëgër bopp, dëgër bopp, kenn du leen wax lu ñu def. Dëgër nañu bopp bi peeru dëgër bopp, kenn du leen wax lu ñu def. C'est rare nga gis koo xam ne ni boroom këram bu ko waxee mu des ci yem ci def ko li mu wax. Déedéet, dañ koy wax lii mu def leneen, wala mu def lii yokk ca leneen. Daf cee bari. Pour loolu mu am, premièrement, il faut jigéen bi xam ne moom dafa am boroom kër, mu nangu ñu yilif ko. Bu ko defee dafay neex a yilif, luñ ko wax mu daal di def, luñ ko tere mu bàyyi, daal di bàyyi. Suñu maam Alaaji Maalik dafa amoon benn njabootam bu mu doon yëpp muy dem. Mu ne ko: "Ah doom, boo demee nan ngay def?" Mu ne ko: "Bàyyi, su ma demee, bu ma digalee mu def, ma def, su ma teree ma bàyyi." Mu ne ko: "Yow mën a goo sëy, dangay xaar ñu digal la nga def, ñu tere la ba nga bàyyi, yow mën a goo dem." Ndax nit ki war naa xam ki mu nekkal kan la, mu jàng ko ci premier mois yi ñu nekk, ba nga xam ne ni heure bu ko digalee du xaar sax mu koy wax mu def ko, waaye du xaar sax mu koy tere, ndax dina xam ne ba dem ba xam ne kii lii la bëgg, kii lii lay bañ. Bu ko defee seeni jafe-jafe dootul bari ci wàllu woowu. Waaye am ñoo xam ne duñu xam tànk waxuñu leen, xamuñu ko, wala ñu topp leen di répéter, répéter, répéter chaque jour ak liñ leen di wax chaque jour, ñu répéter bay bëgg a dee. Loolu dafay am ci yenn jigéen ñi, dañuy dëgër bopp, wala duñ nangu ku leen yilif. Ku ne leen benn ñu ne fukk, ku ne leen fukk ñu ne 20. Ndax lan? Gënoo ma judd, gënoo ma ndey, gënoo ma baay. Pour nga nangu d'abord nit ki di la digal nga def, sa doom sax boo ko yiliful, bu nanguwul nga yilif ko, mënoo ko wax lu mu dégg, mënoo koo digal lu mu def. Te boobaa yow tamit dangay am naqaru xol. Noonu lañ koy xoolee rek. Kazaalika, gis nga sa borom kër bu la dee wax di la digal ngay bañ, defal lii nga bañ, defal lee nga bañ, toogal fii, nangam sangam, bul dem, toog na, nga bañ, nga bañ, moom it dafay am naqaru xol. Seeni diggante du neex. Chaque jour yéen a ngi ci coow, guddi, suba ak ngoon. Ndax lan? Danaan kii respecté wu ma, faalew ma, teguma palaasu jëkkër, nangam ak sangam. Te góor dafa bëgg yilif téef, dafay bëgg sentir kàddoom ci biir kër gi, waaye dafay bëgg sentir ngóoraam ci biir kër gi. Te loolu da caa bokk. Muy lan? Baatam bëgg koo ñàkk benn yoon. Loolu mooy wane ne moom kilifa la. Loolu point la ci biir point yi, day wane ne moom kilifa la, bëggul di ñàkk baatam. Ku nekk sa baat nga am, bëgg nga ñu lay respecté. Ngala jigéen ñi nañuy respecté borom kër yi, nañuy fonk borom kër yi, nañ leen di toppatoo ci seeni bëgg-bëgg. Buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi, nga bañ a dëgër bopp, bañ a jaayante, bañ a diirante mbagg. Góor ak jigéen duñu benn. Yàlla wax na ko: ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Góor ñi ñooy kilifay jigéen ñi. Bu doon jigéen ñi mën nañoo yilif seen bopp, kon Yàlla du ko leeral ci Alquran. Kon ngala nañuy joxe le maximum de respect, nañ koy joxe envers suñuy borom kër. Nañuy joxante respect, donte sa jëkkër la, jox ko respect. Jëkkër ak jabar, ku ci nekk danga war a joxante respect. Mais fii tey wax jigéen ñee ñu tax a jóg, waaye jigéen na jox borom këram respect, xam kii mooy kan, teg ko palaasam, nawloo ko, respecté ko, jox ko cër bu baax a baax, ba lum ko wax mu def ko, lum ko tere mu bàyyi ko, mu bañ a nekk di diiranteem ak mbagg, wala naan lii laa mel ak sàngam laa mel. Yow yaa mi ngi noonu daal, mi ngi noonu. Mais daal li ma bëgg a wax lépp daal, xam naa xaju ci jotaay, mais li ci gën a ëpp ëpp solo mooy jigéen daal na toppatoo borom këram, surtout ci wàllu digal def, tere bàyyi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa point boobu Bu ci xajaatee dinañ ko indiwaat, bu ci xajaatul ñu xam ne l'essentiel daal mooy toppatoo borom kër ci wàllu buñ leen digalee def, buñ leen teree ñu bàyyi, incha Allah. Kon mi ngi noonu, dinañ ñëwaat ci beneen jotaay waxtaan ba léegi rek ci fàttalante. Fii lay xewe ci biir Xumbuta Dagan officiel. Kon ñi ngi bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, fépp fu xarit nekk, soppe nekk fa, am di jàmm nekk fa, yëg leen ne ñu ngi leen di jox suñuy loxoy xol, macha Allah. Yacine Sall mi ngi ba Espagne, ñu ngi koy ziara bu baax a baax a baax, macha Allah. Waa Italia ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax. Am na sama benn tons, nee na bëggul ma wax turam, mi ngi ba États-Unis, ñu ngi koy ziara bu baax a baax a baax a baax. Europe daal xam naa ne moo doon lim dëkk yi te ma fanaan fi, waaye fépp fu soppe nekk rek yëg leen ne maa ngi leen di bége bu baax a baax. Sénégal moom waxuma seeni wax, macha Allah. Ndakaaru kazalika, ñoom ñëpp ñëpp ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Ñu yemandi fii rek, incha Allah, ba beneen ci beneen jotaay waxtaan lay doon, fii lay xewe, macha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tàccu leen Maam Ndongo yegsi na.